Moo ma gënal sax tëdd sax, moo ma gënal dem.
Lu waral loolu?
En tout cas, su heure bi, heure été jotee, ma ëmb samay valise dem Amérique. Su ma demee Amérique, damay ne happiness, mais bu ma ñëwaatee ci réew mi si daal, day mel ni dañ maa lem ba mu jekk rek, dugal ma ci benn carton.
Kon dafa mel ni yow li nga nekkee tayoo ko.
Ah, tey kay mënu cee bokk, ndax man dofuma, gën a jàpp ma, daanuma ay rab crise ma, macha Allah. Maa ngi sama biir kër, sama njaboot ñu ngi ma téye bu baax. Maa ngi am li ma war a am, Yàlla wërsëgaleel na ma lool. Maa ngi sant Yàlla ci wërsëg bi ma may. Lu ne am naa ko ci àddina. Maa ngi sant Yàlla ba fii ma toll. Du ma Du ma dajeeg benn jeeg ba mu yërëm ma.
Lu waral freinage bi kon?
Xam xam.
Léegi freinage bi lan la?
Xam.
Ah non, wax neen waxtaan tuuti.
Ay, dañuy waxtaan, waaye nag xaw ma te bëgguma bakkaar.
Sànq tamit am na loo junju.
Waaw.
Mais vraiment neexul ba neexul, nit ñi dañuy dem di la dugal ci sëriñ di yàq sa carrière. Ndax yaakaaroo ni da nga déranger noonu ba nu xaw a jóg tamit si sa carrière yow?
Mën naa am. Mën naa am de.
Comment ça?
Mën naa am.
Noo koy dundee, wax nu.
Li ma koy dundee mooy ni ko ñëpp di dundee rek.
Comment ça?
Bëri na fi ay artistes yoo xam ne tey dégg Xamatoo ci luñ nekk.
Da leen freiné.
Xamuñu, mënuñu la wax lii la, loolu moo ma dal.
Kon seen métier bi mën naa wax ni da ngeen di yàqalante.
Yee yee, Ali Buntu Kora.
Ah, c'est quoi Ali Buntu Kora?
Dama ni foofa la wax ja yem, foofu mooy croisement.
Ah, mooy Ali Buntu Kora.
Macha Allah.
Loo ma ci waxul mënu ma ko xam de.
Kaay mox la ñaar.
Dikkal.
Réew mi am na ñu baax.
Am na.
Ñu gore te yiw te mën lu baax. Yàlla dimbale leen fu ñu fekk lu ñaaw faj ko. Waaye am na ñu bon ñoo xam ne ci lu bon la ñuy xëy, di ca gont, di ca reer.
Ci aar bi nii nii.
Ah waaye bàyyi ma yow. Loolu ngay laaj. Am na ci artistes yoo xam ne bu ñu gisee seen moroom artistes yi sax jekk ñëw di way, seen xol day tàkk.
Lu tax?
Ñuy bon. Fandigal barki démb damaa woo.
Waaw.
Ne ma man Tafa Lawbe, sama numéro bi ma joxe woon sama ménagère pour ñuy jaay sunu ay table. Day am nit ñoo xam ne dañ may woo sax di ma déranger, bëgguma bëgg a yàq sama programme daal, di ma wax ay wax yoo amul bopp amul genn.
Comment ça?
Ma ne ko gis nga Fandigal, gis nga dëkk bii di Sénégal, ak a naqaree mucc.
Ndeysaan.
Boo toogee sax ci sa wet, dañuy yabal nit mu ñëw engagé la.
Mais yow Fatou, je crois que en tant que une grande diva de la musique sénégalaise, tàggatoon nga sa bopp, xamoon nga ni di waajal sa bopp ni tamit dans le showbiz tamit xam nga ni doo ci ñëwee nen noonu, te it war nga ci woon préparer sa bopp ba nga xamante ni que yenn xeex yi ak yenn faqat yi yooyu préparé woon nga ko.
Man si daal yooyu man daaw ma ko def sax.
Comment ça?
Xëy na Yàlla moo ma dimbale si loolu.
Dafa mel da nga am mbetteel ci aar bi.
Non, am naa ci mbetteel bu baax.
Comment ça?
Parce que dama dem ba ci biir ndekete ne am na ñi may gis, ah, lëndëm nañu.
Te bëgg na la.
Waaw.
Bëgg na
Bëgguñu ma gis, bëgguñu ma dégg ci dara. Loolu day am ci sa famille.
Fatou, yaa nga wax de.
Waaw, day am ci sa famille.
Si sa biir famille.
Am ci say xarit.
Am ci sa biir xarit.
Ñi nga jàpp ne boog say xarit la.
Say xarit nga ne, waaw.
Am ci say dëkkandoo.
Oui.
Am ci ñi nga xam ne dangaa bokk ak ñoom aar bi.
Waaw.
Ñi yéene nañ la jàmm. Léeg ba ñu weex. Waaye ci si daat buñ la jàppee.
Fekk da lay soxore.
Ñii bëgguñu sa fës.
Déedéet.
Fii ci dëkk bi ñu lay tudd. Tudd di la dégg ñu lay tudd ak ku leen rey lañ yemale.
Lu tax?
Ah, loolu xaw ma ko si daat, ndax man meluma noonu.
Mais yéen a bokk aar bi.
Ñoo ko bokk si daat. Yow war nga xam li tax, ndax yaa ngi nii, maa ngi nii, bu ñu waxantee dëgg rek, saa yoo xëyee di nga gis lu la jaaxal. Dëgg loo dëgg. Sénégal nga nekk. Ah.
Man instant bi leen.